Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi: président Assemblée nationale ma nga woon ci diwaanu Bawol. Am nañu possibilité def motion de censure, te bu yëf yi continuer foofu la ñu jëm. Di ngeen dégg kàddu yi Ousmane Sonko. Jamono jooju itam, ci wàllu dundinu askan, Alliance And Gueusseum décrété nañu yeneen 48 heures de grève, muy 2 fan yu duñu fas xànc ak morom ma. Mu commencé am ay Sénégalais yu ciy dund ay jafe-jafe ci wàllu boobale. Lu mooy loolee itam, dinañu ñëw ci wàllu phénomène bi am ci baccalauréat. Jàng décroché si diplôme, dañu ko dugal léegi ci juddu bu rëy ak ndey ju liggéey. Des na ko faram-fàccee ak gis-gisu sociologue bi ci wàllu boobale wala psychologue bi. Soo ko ndax keppin li gën a fës ci li yéenekaay yi xëye tey ji. Topp leen moom a faram-fàccee xibaar yi. Ñu li député Pastef fi def ci Assemblée nationale. Dinaa wax itam ci Conseil constitutionnel. Bu nammee demee nii, nañ séntu ni lu ñu fi def, daañu def lu mel ni ñoom jàkkaarloog ñoom ba ci motion de censure. Mën na koo jàpp muy kaddu yi gën a doon kaddu yi faar démb ci Ousmane Sonko, kaddu yi mu yëkkati fële ci diiwaanu Bawol. Ma dégtal leen ko.
Conseil constitutionnel nee na député waratul voter loi lu dul loi boobu neex na président de la République. Waratul voter loi lu dul président de la République nee na. Ministre Al Aminou Lo, nga xam ne maa ko andi primature, teg ko sama wet, ñu ànd liggéey, mu xam lan mooy li ñu bëggoon ci réew mi. Mu dem lañ fa liggéeyoon yépp ci renégociation ba suñu phosphate bi ICS ñu war koo jëlaat, Yaakaar Teranga ñu jëlaat ko, GTA bi nga xam ne ñu ngi ci doon discuter ak Cosmos ak BP pour que suñu gaz bi ñu mun ñu jë mu mun ñu jëriñ Sénégal jëriñoo ci. Nee na loolu yëpp da ciy génn ba mu set wicc. Nee na moom climat des affaires, li ñuy wax climat des affaires, moo ko yitteel. Maa ngi compte rendu réunion boobu. Nee na climat des affaires moo ko yitteel, mooy ñoom lu neex tubaab yi rek neex na leen, lu neex waa bitim rek neex na leen. Ba tax loolu ñu liggéey, façon pression bu nekk ñu def ko, ñu leen du fi amee, ba ñoo ñëpp mu ñu xam ni duñ dellu gannaaw, ba ñoom ñëpp ñu commencé d'accord li ñu leen waxoon. Assemblée du gàllankoor doxinu réew mi, mooy du ñu nekk fii di leen def ay motion de censure yu ñàkk fayda sur des bases politiques. Waaye lii nii ma wax leen nii, bu ñu jëlee yoon boobu ñu def leen motion de censure, bu ñu jëlee yoon boobu ñu daaneel gouvernement bi, bu ko tegaatee ñu daaneelaat ko, bu ko tegaatee ñu daaneelaat ko, parce que du ñu nangu ñu continuer di sàggane réew mi.
Nekk kàddu yi bàyyi ko ci Ousmane Sonko, muy dellu soit ci ñi Al Amine Lo na gën a veillé bu baax lépp luy ressource bu Sénégal. Dootuñu nangu ñu koy signé te du leer ci kanamu Sénégal yi, ba lu neex waaye def ko ci. Ñu teew luy kàddu Ousmane Sonko.
Conseil constitutionnel nee na député waratul voter loi lu dul loi boobu neex na président de la République. Waratul voter loi lu dul président de la République nee na man nii laa ko bëggee. Loolu constitution bi waxu ko. Lu garaaw moo am te nag dinañu gis ñoom li ñu liggéey, dinañ gis conséquence bi, parce que dinañ leen voter loi yu bëree bëri bëri tegal. Bassirou na préparé, semaine bu ne dina saisir Conseil constitutionnel, semaine bu ne na saisir Conseil constitutionnel, parce que amul benn réew ci àdduna bu ñu ne Assemblée nationale pour mu voter ab loi, faw président ne loi bi day mel ni ma ko bëggee wala du doon loi. Kon lan la Assemblée nationale di jëriñ ci réew? Yéen ñi jàngul droit sax xam ngeen ne lii Conseil constitutionnel wax yenuwul maanaa. Waaye li tax mu wax ko nag, dinaa leen ko wax bu si kanamee. Li tax mu wax ko, dinaa leen ko wax bu si kanamee. Respecter la République ne veut pas dire que du ñu am notre avis bu ñu jalgatee. Loolu du Ousmane Sonko. Dinaa ci ñëwaat ci lu gën a yaatu ci lu yàggul. Waaye Assemblée nationale dina continuer def li nga xam ne mooy li ko yoon may. Dinañu voter loi, te tant que je serai président de l'Assemblée nationale, sur une proposition de loi, du ma nangu présider une séance boo xam ne sur une proposition de loi ki fa représenter gouvernement bi dina ñëw Naan ma ay vote bloqué du fa am.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Ousmane Sonko, mu ngi doon wax noonu ci Assemblée nationale bu njëkk bi itam wax na ci motion de censure bu mën nañ ko déposer ngir daaneel gouvernement Bola Lamine Lo. Dellu soit na itam ci président Bassirou Diomaye Faye ak ni muy doxaleeg li ko ci mën a fekk ci wàllu politique. Ñu teewlu Ousmane Sonko.
Maa ngi wax ak Sénégalais yi. Kii nekk palais talul Sénégal de. Man de nekk naa ministre 2 at, nekk naa premier ministre 2 at. Su ma continué woon nekk premier ministre, fi ma taxaw ak yéen du ma fi taxaw di wax ak yéen, ndax taluma ko woon. 2 at yi dem naa ba ngeen jëppi ma wala ba ngeen mere ma ne talatul parti bi. Ñii naan gedd naa, ñii naan mer naa. Mais boobu dama jàppoon ni farata bi fi mu nekk mooy taxaw ci yitte Sénégalais yi, fexe ba réew mi nga xam ne dañ koo donn ci ay jafe-jafe. Waaw, ban président de la République ci réew moo xam ne bor baa ngi takkarnaase ba munoo koo fay, amoo programme ak FMI, nawet baa ngi nii kenn xamul nu muy demee, secteur sociaux yëpp a ngi yëngatu, yow amoo benn jot dul xëy su bëggoon jot di convoquer ay nit palais naan da ngay taxawal parti politique. Ci gannaaw bi nga defee lu warul ba tàqalikoo ak sa parti politique. Moo tax yërëm naa Sénégalais yi de. Solution du gaaw de, parce que talul yittey Sénégalais yi. Loolu nag nun dinañu taxaw jàkkaarloog moom ci loolu, ndax am nañu ay levier, ñoo yor Assemblée nationale.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Ousmane Sonko, président Assemblée nationale, mu jëmale ko ci président de la République. Jamono ji askan wi soxla ndimbal, Sénégal yi sëngeem, dëkk bi amul xaalis, mu yittewoo taxawal parti politique gu boppam. Parti politique boobee nga xam ni namm na koo taxawal ci weeru août bi ñu dëgmal, 8 fan ci weeru août lay la joxe rendez-vous ci arena bu Dakar ngir tudd turu partem boobee, moom président Bassirou Diomaye Faye. Laataay booba dalal na ay maire 306 fan yële ñu weesu, dalalaat na yeneen maire yu dëkk Mbour ak Linguère, ñu ni ngir nasanteeg ñoom ak daalanteeg ñoom kàddu yi dul fecceeku ci ñu doon ñu koy jàppale ka dooleel juddu teg partem boobale. Khalifa Babacar Fall.
Njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye daal di dalal 11 fan ci weeru sulet 2026 ca Palais de la République ay maire yu département bu Mbour, Mbacké ak Linguère. Ab semaine gannaaw ba mu dajee ak 306 maire yu coalition Diomaye Président. Boobule audience ñu amal ko ngir gën a dëgëral majorité présidentielle bi, waaye it yokku seenub taxawaay ci collectivité territoriale yi. Yooyu le maire nag ñu jàpp ni ñoo nekk ci département yi nga xam ni zone électorale ba ña fay woote nekk lim bu takk lool. Ñoom ñooñee daal di gën a dëggal seenug ànd, waaye gunge ci lu soxal wàllum politique de refondation ak it réforme yi nga xam ni njiital réew mi moom la daal di bëgg a amee. Yooyu la délégation, ay responsable politique yu département ñoo ko daal di jiite. Ca ñoom bokk na ca Samba Ndiobène Ka bu Linguère, Abdou Lahad Ka bu Mbacké ak it Ousmane Gueye bu Mbour. Teewaayub maire bu Ndiaganiao, commune ba nga xam ni njiital réew mi fala daal di bawoo, loolee nekk ab symbole ci lu soxal wàllum soutien bu projet présidentiel bi. Ca boobu leen ndaje dal nañ fay xamle it coalition Diomaye Président dana daal di nekk ab parti politique. Boobu le congrès daañu ko amal 8 fan ci weeru août 2026 ca Dakar Arena. Seenu bëgg-bëgg nag du lenn lu dul gën a dëgëral mouvance présidentielle bi, waaye gën a waajal yeneen échéance électorale yi ñu dëgmal.
Ci am ci parti Pastef ak parti Diomaye bi juddoogul wala coalition Diomaye ci ay bis bi, luñ ci mën a séentu ci ëllëgu politique gu Sénégal? Question la bu Ibrahima Khalil Diémé laaj taskatu xibaar bi di analyste politique Pape Amadou Fall. Lii la tontu.
Njeexitalu responsable politique daal mooy maa ëpp nit. Loolu dañ ci def li nga xam ne moom mooy seen kéemtalaay kàttan ba li nga xam ne moom mooy seen taxawaay ñu bëgg koo matal ci li jëm ci loolu. Rawatina nag bu fekkee dañoo nekk ci diggu tar, ñu nekk ci ku jéggu tar boo xam ne ku ci nekk danaan sa morom li nga xam ne ëpp ma doole. Loolu la ñu gis fi mu toll nii. Ousmane Sonko ay bés bu ne mu dugg ci li nga xam ne moom mooy biir Sénégal di seet nan lay gën a yaatalee li nga xam ne moom mooy Pastef. Diomaye moom it mu gisee ne ñi nga xam ne Ñoom ñooy waa Pastef, dafa mel ni dañ ko woon ginnaaw li nga xam ne moom mooy ay bëgg-bëggam. Moom it mu saxal parti politique, te ku saxal parti politique faaw nga dundal ko. Moo tax réew mi yenn saa yi dina riir lool ñu ne meetingu Pastef ak meetingu nga xam ne moom mooy meetingu Diomaye. Mu des nag ne Sénégalais yi ñoom it dañoo am li nga xam ne moom mooy seeni bëgg-bëgg, te bëgg ku leen ko saafaral. Te guerre bi nga xam ne moom moo am ci diggante Diomaye président ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef, yokku réew mi wala lu koy jëme kanam ci boo ko xoolee ci benn xeet. Bu Diomaye nekkee ci Pastef it, mun nañu wax ne xolam ak xelam nekkatu fa, ndax boo demee damay créer sama parti politique, mooy génn nga ci la nga xam ne moom nga nekkoon démb ak bëkkaati démb. Diomaye foog mu dundal li nga xam ne moom mooy partem, ndax day ronqi ay militant te fa nga xam ne moom mooy Pastef, wala day yaatal géew jële ko ci biir li nga xam ne moom mooy opposition bi, wala ñeneen ñoo nga xam ne ay doomi Sénégal la ñu jublu nañ ko ci li nga xam ne moom mooy wàllu taxawaay. Allah kulli yàlla, Diomaye moom faaw mu fexe ba yaatal li nga xam ne moom mooy partem, ndax Pastef nee nañu la ñu amoon dinañ def seen kéemtulaay kàttan pour yokk, te looloo tax ki nga xam ne Ousmane Sonko ay bés bu ne mu wër réew.
Loolu doon réaction bu Papa Amadou Fall, taskatu xibaar, analyste politique. Macky Sall day ñëw Sénégal 17 ci weer bii. Bokk na ci agenda am. Bu ñëwee, président de la République bi ko remplacé di président Bassirou Diomaye Faye dana ko dalal ci ab audience, boole ci itam waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy waa partem. Loolu lañ mën a jàpp ci agenda tukki Macky Sall bi muy def fii ci Sénégal. Kon Macky dina ñëw Sénégal. Ñëw googu nag warut a yombee noonu nale. En tout cas mooy càkkutéefu Boubacar Seye mi bokk ci ñi ñuy woowee victime yu Macky Sall. La mu jàpp mooy waru woon a tal promenade bi mu nekk ci àdduna bi. Ñu teewlu kàddu yu Boubacar Seye.
Mbootaay bi nga xam ni tey moo ëmb képp koo xam ni victime nga ci régime Macky Sall dafa jàpp ni cette visite annoncée de Macky Sall le 17 juillet, kenn waru ko dissocier ci attentes yi nga xam ni boobu ba léegi moom la ñuy xaar, hein, donc des attentes de vérité et de justice bi nga xam ni famille moom la ñuy xaar boobu ba léegi. Visite bi nag warut a mën a nekk rek un simple retour au pays wala benn étape rek ordinaire d'une campagne internationale d'un candidat boo xam ni tey dafa bëgg a briguer le secrétariat général des Nations Unies. Donc visite bi dafa nekk ci contexte boo xam ni tey dafa am des interrogations par rapport ak événement tragique yi nga xam ni ñoo marqué notre pays sous le régime de Macky Sall. Événement yoo xam ni tey ci ñi fi ñàkk seen bakken rek, Amnesty International pratiquement lim na ci lu tolloog 60 personnes, am na ñu wax ni sax ëpp na ko. Tey Macky Sall jóg sol dàllam di wër la confiance de la communauté internationale pour mu mën a cautionner cette candidature ou du moins soutenir cette candidature, alors que tey au Sénégal, des familles endeuillées, ñi ñu rey seen doom, ñi nga xam ni ils ont été emprisonnés, ñi nga xam ni tey ñu ngi dund des séquelles, alors ñoom ñu ngi continuer di xaar, di laaj justice, di réclamer que ñu leeral li fi xewoon, parce que quand même il y a eu des arrestations, am na ñu ci ñàkk ak seen bakkan, am na ñoo xam ni ba léegi sax ils sont pas encore parvenus à faire le deuil seeni doom yi ñu rey. Ñun ñu jàpp nag ni ce rendez-vous du 17 juillet warul nekk seulement le rendez-vous d'une candidature internationale. Tey dafa war a nekk le rendez-vous de la vérité.
Boubacar Seye nekk kenn ci ñi ñuy wax victime Macky Sall. Waa Ànd Gësëm dañu décréter 48 heures de grève ngir nekk ci bras de fer seen diggante ak gouvernement bu Sénégal. Li ko sabab moo di ni gouvernement bi dafa respecté wul ñu ni accord yi nga xam ne signé woon nañu ko seen diggante ak moom di gouvernement bi. Dinañ ci dellu sax yeneen xibaar ak Adja Ndeye Diakhaté mi nekk vice président bu Ànd Gësëm. Baccalauréat ci Sénégal nekkatul dong jàng pour am diplôme avancé ci wàllu jàng, waaye dafa mel dañ ko soppi ci wàllu phénomène bu société bi. Dina am bac, du am bac, bu ma amul damay rusloo sama yaay, sa liggéeyu ndey la, sa yaay ko fi xaar, yu mel noonee dem ba finalement mujj nekk benn psychose boo xam ni am na ñoo xam daanaka bu ñu amul bac dañuy mujj dof. Loolu nag mu ngi bëgg a commencer indi benn aada boo xam ne ci Sénégal bu ñu ko dogalewul mun na indi njombe. Loolu laa wun reportage wu Angelina Mendy.
Ca lycée Blaise Diagne, ñaareelu jour examen second tour, Sidiya Diédhiou moo ngi révisé ay cours mathématique am.
Ci naaj bu tàng jër, candidat bi te nekk élève école Anne-Marie Javouhey nee na ay pression yëngalu ko.
Pression bi mënul ñàkk, mais après daam lu ngay def sa bopp rek, da ngay ne waa affaire yi yow yaay def bac, ñeneen ñi defuñu bac. Loolu boo ko dugalee sa bopp rek jeex na. Mais chaque fois boo nekkee di topp waa koñ bi lu ñu wax affaire yooyu noonu, doo dem fenn. Yow yaay def bac rek, loolu ngay def sa bopp, après mu jeex. Sa parents yi mën nañ stress affaire yooyu noonu, mën nga leen calmer, mais fekkee si wet côté waa koñ bi moom sa ñoom non seulement fayuñu sa scolarité, di dundaluñ la tamit, donc yow yaay gérer sa kii quoi, sa pression.
Ci wetam, xale bu jigéen bi nangut a wax ci kanamu caméra bi. Moom nag dafa daal di amee pression ak njàkkare ndax ci famille polygame la nekk te pression bi dafa métti.
Waa koñ bi, ci waa kër gi.
Comment ça, ci waa kër gi?
Genre am ñoo xam ne genre dañu nekk ci benn kër, mooy affaire wujju yooyu nga xam ne kenn ki, ñoom ñaar ñi dañu am doom, dañuy bac, kenn ki bi ñu koy ajourné, keneen ki mu jaar second tour, foo kooku nag mu def le tout ba sigil famille bi, sigil yaayam.
Sénégalais yi dañoo war a changer seen mentalité. Loolee di gis-gisu président jury centre Blaise Diagne, ndax pression bi nga xamante ne waa kër gi ak waa koñ bi dañ leen koy teg dee feeñ ci seen liggéey suñu nekkee ci examen.
Bac boo koy def, daanaka quartier bi yëpp ñooy nekk sa ginnaaw, te candidat yi loolu tamit pression boobu dina nekk loo xam ne ni day diis ci ñoom, ndax dañuy xalaat ndax bu ma amut lan la ñuy wax, bu sama dëkkandoo bi amee ñi man awma. Yooyu yëpp day nekk loo xam ne ni day nekk seen ndodd te day tax pression bi. Donc xanaa dañuy wax askan wi rek ñuy gën a jàppale seeni candidats yi, ñu leen di bañ a ñu leen di dalal seeni xel.
Pression sociale nag, candidat yu bëri dañ koy dund, surtout suñuy def lii di baccalauréat. Pression bi am na ay conséquences yu bon a bon, ndax ñu ci bëri dinañ ci xaru suñu amulee, wala sax ñu daal di bàyyi jàng, wala sax ñu am ci ay problème santé mentale.
Loolu moo tax ñu woo psychologue bi nga xam ni mu ngi tudd Babacar Diakhaté ngir mu jàngatal ñu boobu le phénomène tey nu mu demee ba bëgg a dominer waa Sénégal ci wàllu baccalauréat bi. Khalifa Fall moo ko woo laaj ko, lii la tontu.
Bi ci waxtaanee tey mooy baccalauréat, mu nekk examen boo xamante ni dañ ciy xool xale bi ba mu commencé beneen cycle am def ci 3 at, ñu nar koo tàggat pour mu mën a jàll ci beneen. Waaye loolu bu ñu seetloo fii ci Sénégal, dafa nekk loo xamante ni dafa xaw a diis. Diis gi mu diis nag, li ko waral lenn kase la. Li mooy élève bi moom moo koy teg boppam. Beneen yan bi gën a diis bi tegu ci beneen mbaggam nag mooy bi nga xam ni ay jegeñaaleem ñoo koy teg, mooy waa koñ bi ñuy faral di wax waa koñ ba. Ñooñu dañuy teg beneen yan bu xaw a diis, te du yemul ci waa koñ ba, waa kër ga, waa ñi ngay waxtaanal ci sa Facebook, sa internet et cetera, sa WhatsApp, yooyu yëpp dafay nekk beneen pression boo xamante ni dafay gën a diis. Loolu moo tax élève bi lu ci bëri nag bu jub see ci examen yi dafay commencer li nga xam ne stress moom la ñuy wax, dafay commencer di stressé wu, te stress boobu mën na perturber, mën na gàllankoor jàngam. Day dem ba day am problème concentration, day dem ba day commencer jàng di gaaw fàttewaat, day dem ba dootul mën a am boppam, maanaam dootul mën a téye boppam ci yëpp. Parce que téye sa bopp mooy nga dem ba gëm sa bopp, wóolu sa bopp, xam ne lii mën nañ koo def parce que examen kese la. Léegi nag bu nekkee élève bi dañ ko teg sas yooyu, sas yu diis yooyu yëpp mu tegu ci boppam, par yenn saa yi daf koy nekk li nga xam ne day nekk gàllankoor, nekkul lu koy jàppale, mais dafay nekk lu koy diisal. Alors que candidat bi moom mi nga xam ne dafay préparer examen dafa soxla oyof, dafa soxla nekk ci boppam, dafa soxla tamit ca bés ba bu ñëwee mu yëg boppam. Léegi nag élève bi mën na jàng, maanaam ki nga xam ne mi ngi tàggat di waajal examen moom mën na jàng ba pare, waaye bu ñëwee ci bés ba cëppaandaw ga dafay commencer di mel ni la mu jàngoon daf koy fàtte. Loolu li koy waral lu bari mooy waajal lu jëm ci lépp loo xamante ni ci bopp la dafa des.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Babacar Diakhaté, psychologue la, sociologue la, nekk itam conseil ci COASP fële ci diwaanu Kaolack. Ñu ubbi xëtu bitim réew, dañu koy daal di doore ci benn convoi bu armée malienne bu mag la ay rebelle defal embuscade, muy ndëgg sërëx, ñu daal di xeexoo xeexoo yu méttee métti. Soldats yi am nañu ci faatu, yàq nañu itam seeni ay alal, waaye rey nañu lim bu takku ca islamiste yooye nga xam ni ñoo leen songoon foofee. Nga xam ni fi cong gi amee digganteem ak capitale ba di Bamako toll na ci 350 ci ay kilomètres. Amérique ak Iran njaq saa ngay boy, ndax Iran bombardé na ay sites yu takku yu mu jàpp ni américains yi ñoo fa nekk ca Jordanie, Bahreïn ak Koweït. Te noonu itam la koy fas yéene continuer, donte Donald Trump nee na dana fayu bépp bombardement bu Iran def, te ñu ngi waajal ngir def attaque bu diis foofee ci kaw Iran.
Iran itam ni saa su ne jatu na ni soccet fépp fu intérêt américain yi nekk ci Moyen-Orient daañu def ay song. Bahreïn sax def nañu alerte ngir sàkku nit ñi des ci seen ay dëkkuwaay wala nekk à l'abri ngir mën a mucc ci bombardement yoo xam ni saa su ne mun na bàyyeekoo ci fi nga xam ni moo di suufus Iran. 22 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Ñu xoolal leen di gën a fës ci bopp yéenekaay yi. Ñu doore ko ci Solo Quotidien mi xëy bind tukki bu Ousmane Sonko ci diwaanu Bawol. Yéenekaay bi dellu saat na itam ci TAS mi àtte, muy tribunal arbitral bu footballu ci àdduna bi yépp, diggante Sénégal ak Maroc ci weeru ut bi lay doon. Sud Quotidien moom, société civile mi nga xam ne dañu dëppawul ci genn kàddu la yéenekaay bi wax. Ñii dañu jàpp ni ngir ñu saxal révision constitutionnelle dañu ko war a jaar ci référendum. Ñenn ñi ni jaru ko, doy na sëkk ñu awale ko ci Assemblée nationale ngir économiser xaalis. Yéenekaay bi Sud Quotidien itam mu ngi ñuy yónnee photo ñaar, Diomaye Faye, Macky Sall. Yéenekaay bi ni Macky à Dakar le 17 juillet. Yéenekaay bi ni bokk na ci programme am kii nga xam ni moom mooy Macky Sall, Diomaye daf koy dalal. Pape Thiaw limogé nañu ko ci gàttal, noonee la ko yéenekaay bii di Sud Quotidien binde. Enquête moom dellu soit na ci nawet bi dëgmal si Sénégal di xaar ay inondation, ay jafe-jafe ci wàllu nawet bi, waaye dafa mel ni ñi jiite réew mi politique moo leen gën a yitteel. Macky Sall à Dakar, yéenekaay bi moom la wax. Ousmane Sonko nga woon ca Bawol, wax na lu bëri ci Sénégal. Pape Thiaw, waa fédération dàq nañu ko, dellu soit ca la leen féewale ak Pape Thiaw. Les Échos moom itam Pape Thiaw la wax ni jëlee nañu ko fa. Te sax nag yéenekaay bi dafa mel ni bu ñu sukkandikoo ci waa fédération, ay chantage la doon def, moom la Les Échos bind. Yéenekaay bi di Walf Quotidien moom la mu bind mooy Macky Sall.